Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo rek, jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox ci chaîne bi di Allô Sénégal te mu wóor te leer. Tey nag dañoo dalal kilifa goo xamante ni ñu ngi naan ko Cheikh Al Amine Mbacké, te sant bi rek ku ko dégg rek wax sa tur, sa xel am na fu mu war a dem. Moom nag ki ñu leen indil sët la ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara, waaye tamit sët la ci Serigne Sidi Muxtaar mi nga xamante ni moom moo fi jóge lu yàggul dara, waaye tamit sët la tamit ci Serigne Touba. Gannaaw loolu, gannaaw liñ leen wax ci moom yëpp, dafa jël loolu lépp teg ko ci suuf, do topp te ay tànki maamam, ne ni fi maamam nekkee woon di faj doomi, di faj ga, di faj soxlay doomi aadama yi, noonu la ko fas yéenee defee rek. Gannaaw bi xam-xam bi nga xamante ni jëlee na ko ci maamam bi di sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, jox na ko, yal na Yàlla yokki leeram. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci xat-xatu réew mi. Gis nañ ni mag ñi dafa mel ni dañoo bàyyeetul xel xale yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal, moom lañ bokkal dëkk bi, ndax gis nañ audio yi nga xamante ni génn ñu koy ñaawlu, gis nañ tamit wax yu ñaaw ji nga xamante ni mag ñi ñu ngi koy wax, te xale yi tamit ñi war a roy ci ñoom. Bàyyiwuñ xel li nga xamante ni moom mooy réew mi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Gannaaw rek wala balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi mu nuy mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen balaq. Wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu maa jinnihim wa sawaati sumi yallahu waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zalihina min alxayraati yallahu. Allahuma salli ala nuuri l anwaar wa sirri l asrar wa tiryaaxi aqyaari wa miftaa baabil yasaar sayidina Muhammadin Muxtaar wa alihi athar wa asaabihi aqyaar adada niamillahi wa ifdalihi. Maa ngi leen di nuyu bu baax yéen mbokk yi toog ak man.
Jërëjëf sëñ bi, ñi ngi rafetlu bu baax dalal gi nga xamante ni dalal nga ñu ko, wax dëgg Yàlla. Waaye fi ñuy njëkkee rek balaa ñuy dugg ci wàllum liggéey, wàllum bi nga xamante ni suñu borom may na la ko, waaye li nga xamante ni moom nga donn ci sa maam te mu jox la ko mu wér. Gannaaw balaa ñuy dugg ci loolu, dañuy waxtaan ci jamono ji. Gisoo ni mag ñi suturaalanteetuñ tuuma bëri na, ku jël yëkkati tuuma teg ko ci sa moroom, ci sa deru gor, ci sa deru moroom. Lan ngay dikk ci jamono ji, yàqu-yàqu gi nga xamante ni dab nañu?
Waaw mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu wér, di la siyaar, di la baalu àq, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Loolee nga wax muy wax joo xam ne ñépp ko nemmeeku ci Sénégal, muy mag ñoo xam ne ñoo waroon ne wane ay yoon. Waaye chaque jour sax damay wax ne ñenn ci gone yi ñoo leen ëpp ak yar, ëpp leen ak taalibe. Nit tamit dafa war a bàyyi xel bu baax a baax ci àddunaam, ndax li ci xayma bu gàtt mi ma la mën a tënkal fi mu ne, fan yee ñu weesu mbaa weer yee ñu weesu, bépp bànneex boo dundoon, moo xam lekk gu neex la wala moo xam dëkk bu neex la, maanaam boo lekkoon ba suur ba sa biir fees ci wàllu mis yeeg xeeti lekk yi gën a neex, tey boo xiifoon xiif gu métti fàtte la nga lekkoon. Loolu rek mënees na see jàngatee mbirum suñu borom. Damaa dama lépp lu mën a nekk, moo xam nekk ci àdduna bi, jël àdduna jàppe ko kër, bis bu tumurankee benn fanu bàmmeel dana fàtte bànneex bi mbaawoon ginnaaw. Te képp koo xam ne dangaa nekk mag, war a wane ay exemple ci gone yi nga xam ne yaa leen mag, di yëkkate ay wax yu ñaaw ñu koy roy ci yow, ëllëg bàkkaar boobu danga ca bokk. Ndax Alquran dane wa anna musrifin hum ashabu naari, yàqkat yépp safara lañ jëm. Te benn baat bu bon wala bu ñagas boo wax ba as ndaw dégg ko ci, xale bu ndaw gëm ne comme kii ma mag moo wax lii, man su ma ko waxee du doon dara, lam ci jëf suñu borom daan la boole ci bàkkaar boobu. Loolu nag maa ngi koy bàyyiloo ñëpp xel. Te ñi nga xam ne ñoo nekk ay mag jiite réew mi, ba buñ jiituwul réew mi it bokk nañ ci ñiñ gën a bàyyi xel. Ngal la wa rasul yi, nañuy rafetal seeni wax, nañuy juyanti seeni wax, nañ bokk doon benn. Ay mukallaf luñ mën a séq ci àddina, ay wax ju ñaaw ak i wor ak i tappale war naa mën a rusa génn ci mbedd mi. Loolu dafa ñaaw lool, rawatina réew mu mel na Sénégal nga xam ne sang su baax sépp fi lañ tëdd, Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba, Alhaji Malick radiyallahu anhu, Maam Bou Kounta Ndiassane, nga xam ne ñu baax ñépp fi lañ tëdd. Musuñoo xalaat mukk ci àddina gis sax ñaar ñu jiwoo ci mpénc, rawatina ci àdduna bépp da ci jot bay waxante lu ñaaw xàcc. Loolu lu mat a daw la, ndax du ñu jëmee fenn furut ci guuta, du ñu jëmee fenn furut ci musiba. Waaw, ay nit lu ñu mën a séq rek nañ ko jéem a maslaa, rafetal ko, ndax bu dul ñoom it buñ ci respecté wul Sénégalais it ñu bàyyi ci xel seenu njaboot ëllëg, ndax loolu lu mat a bàyyi xel la. Ndax wa kullukum raa Kullukum ra'in wa kullukum mas'uulun an rahiya. Waaw, sàmm bu ne ab sàmm nga, te sa borom subhaanahu wa taala dana la laaj la nga doon sàmm.
Ndeysaan, mu nekk kàddu yoo xam ne yu am solo la, yoo xamante ni moom rek lañ mënoon a xaar ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla léppi maamam la jël, macha Allah. Ku ko xool rek sa xel war naa dem ci maamam ji nga xamante ni moom lañ naan sëñ Mouhamadou Lamine Bara, waaye sa xel tamit dina dem ci maamam ji nga xam ne moom lañ naan sëñ Sidi Muxtaar, ndax moom moo ko jox li nga xamante ni moom lay fajee doomu fa fajee yittey doomu aadama yi. Waaye sëriñ bi, dañuy dikk nag ci seet, wala balaa seet sax mooy ñaan. Am na ñoo xamante ni nag gëmatuñ ñaan, ndax dem nañ fu ne ñu dóor leen, nga baal ma ci kàddu gi, dem nañ fu ne ñu dóor leen ba gëmatuñ ñaan. Lan ngay wax ñooñu?
Waa, xam nga dangaa wax lu am solo, mooy am na ñenn ci doomu aadama yi ñoo xam ne dem nañ ba gëmatul ñaan. Ñaan moom, képp ku ko weddi, Yàlla nga weddi, ndax maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla dana alquran ji dana saafara lépp ci ki ko gëm, kon ki ko gëmul du la faj. Waaye nag wala yazidu saalimina ila qazaran, ñi ko weddi nag moom mbuugal lay doon ci ñoom akuk toroxtaange. Nit ki moom laay wax chaque jour, saa su ne, dafa am lu ñu naan tabia doomu aadama bi. Bu dee da ngaa dem ci sëriñ ne ko: "Man de sëriñ bi, damaa bëgg nga ñaanal ma," te sëriñ bi suñ borom mayu ko xam-xam war a tax mu gis sa tabia, man caa topp liggéeyal la sa mbir. Lam la ñaanal it doo ko gis. Lam la ñaanal sax mën naa baax, waaye danga ko dut gis. Ndax fi mu ne boo duggee ci oto di jëm fu mel ne Ndakaaru ba noppi jël yoonu Cees, oto ba dana daw, waaye da nga dut yegg Ndakaar, waaye teewut yaa ngi ci oto ba. Waaw, loolu mooy ñaan gu baax ci ak gu baax gi jëriñ nit ak gi nga xam ne du mën naa bañ a jëriñ nit. Moo tax nit ki li gën si boo koy ñaanloo, nga ne ko: "Sëriñ bi, dama bëgg nga seetal ma." Bu la seetalee nag, day xam lan mooy sa mbir dëgg-dëgg, mu jaar ca seetal la. Waaw, waaye nag ñëw tëb tëb ne ko sëñ bi, lu dul nag nga am soxla, ne ko: "Sëñ bi, dama bëgg nga ñaanal ma ci soxla tel," mën naa nekk. Waaye boo ñëwee rek soobu nit ki ne ko: "Dama bëgg nga ñaanal ma," te lam la ñaanal ak yoon lay sa yoon dëgg-dëgg bokkul, doo ko gis. Te sëriñ Abdou Karim Mbacke radiyallahu anhu, borom Makarimul Axlaa, wax na ne xaax tëf xaax tëf bu yàggee benn dal. Ñaan na képp ku ci nekk, Yàlla dana dogal bis nga tase koo xam ne mooy faj sa aajo. Ndax nangam moom amut wala nangam kenn mënu ko, loolu moom du wax. Waaw, da nga naan waaw, weddi Yàlla, da nga naan gisaguma ku ko man wala it gisaguma ku ko xam. Waaye man de di Cheikh Al Amin Mbacke, di sët ci sëriñ Sidi Maxtar Mbacke, lenn loo xam ne lu may jëflanteeg doomu aadama la, bu ma ko mënoon ci teel ba dinaa la wax sëñ ba nga ne la waaw, mën la mënuma ko, ndax joxuñ ma xam-xam boo xam ne dama koy yor ngir di ci sàkku leneen wala di ci wut leneen. Lenn képp laa ci wut, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax sëriñ Saliou Mbacke dafa waxoon ne jaamu leen Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, te loolee sax alxuraan la, ndax alxuraan dane taawanu xaalal birr wa taqwa, waaye wala taawanu xaalal ismi wal xudwaan, dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla. Te sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñ borom jox lépp lu baax, yàlla na ko suñ borom dollee teral. Bu dellu si waatoon jamono sax dana def vidéo toog jàkkaarloog nit ñi, ndax lam doon def jamono jooju nga xam ne nam daan woote islam, dañ daan takk ay gileem fu ne di fa dem di tuubal nit ñi. Manis naa wax jamono jii moo taxawee taxawaayu internet. Kon sallallahu alayhi wa sallam bu dellu si waatoon jamono dana toog ci internet bi. Internet bi nag, ñun ñi nga xam ne dañ ciy toog, lenn képp lañ ci jublu, mooy njariñ dafa xatut. Ne nee nañ lu xat du Yàlla, Yàlla lépp ma yaatu. Danga kaa war a yaatal say njariñ ak say ngëneel ba fu waay toll man cee jote jariñ la ci jariñ ci boppam. Loolu képp moo waral sunu teewaay ci internet bi, waaw.
Ndeysaan, matal naa leeral li mu wax, macha Allah. Waaye sëriñ bi, dañuy wax ci njariñu seet. Seet damay faral di dégg nga naan bu doon kër la, bu doon ñaan Yàlla kër la, seet mooy bunt bi. Damay faral di ko di dégg nga koy wax, waaye lan moo tax nga ne yow ci seet ngay njëkkee?
Waaye seet moom daa nekk li gën a wóor, ndax ñaan bu dee kër, seet mooy bunt ba. Nit ki tey mën naa am aajo joo xam ne bopp bi day métti, loolu jërut seet, bopp buy métti mooy problème am. Bu ñëw ne la: "Sëriñ bi, man sama bopp day métti," da nga koy ñaanal ca bopp buy métti mu tane. Waaye koo xam ne ay mbiram dafa lëndëm, la ca gën bu mu ñëw rek cité, maanaam mbiram lëndëm, liggéeyam doxut, bu mu ñëw rek ne la: "Sëñ bi, sama liggéey doxut," dalaa war a wax: "Sëñ bi, seetal ma." Waaw, boobaa nga seetal ko, xam ban yoon ngay jaar ngir faj aajoom. Seet daal moo gën, ndax moom mooy buntub ñaan.
Te nit ki saa boo ko seetalee, bu dee seet gu wér, su borom dana la xamal ci moom lu mu xamutoon ci boppam, moom jëmm jooju la seetloo. Bu ko defee nag da nga ca mën a jaar ñaanal ko ngir ay mbiram am fajug aajo. Waaw, looloo tax seet nekk loo xam ne dafa gën ci njëlbeenu ñaan.
Waaye sëriñ bi, sañu ma ñëw fii mukk ba dem te laajuma la xam-xam gi nga xamante ni jëlee nga ko sa maam, mu nekk lu wér te Sénégal ñu bëri xam la ci. Mën naa ni boo demee ba toll fi, ñu bëri ci lañ la gën a ràññee, muy fas gi nga xamante ni yaa ngi koy yor te mu bëri njariñ lool. Sénégalais bëri na commencé nañ koo miin ci yow. Est-ce que mën nga ñëw dikkal ci fas gi?
Waaw, fas gi moom moo nekk nii. Fas la goo xam ne maa ngi ko jëlee ci sama maam Serigne Sidi Makhtar Mbacke, nekkoon fi Serigne Touba. Lay mbiram dëgg-dëgg moom fas gi mooy bépp nit koo xam ne awaraam dafa lax, wala nit koo xam ne buy sëy ak soxnaam day gaaw a yegg, wala nit koo xam ne xelam sax du nekk ci sëy. Fas gi nag lañ ca sart dëgg-dëgg mooy boo ko takkee, boo demee bay sëy ak sa soxna sax te mënoo yegg, la ca gën nga tekk ko. Ndax dafa nekk fas goo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla moom, bu dee kattan képp mooy sa jafe-jafe, boo ko takkee moom doo tàqu kattan mukk ba keroog ngay faatu. Waaw, kattan moom doo ko tàqu moom mukk mukk ba keroog ngay faatu. Sëriñ Sidi Maxtar Mbàkke la jógee, di fas goo xam ne liñ leen wax awaraam lax, kuy sëkk soxnaam di gaaw a daanu, maanaam di gaaw a yegg, wala koo xam ne ci boppam moom xelam sax du faral di nekk ci sëy, nem sob na subhaanahu wa taala, bu takkee fas gi dana tàqoog moom. Te fas gi nekkul loo xam da lay traité nangam, da ngay maanaam néew kàttan, da ngay tàqoog moom ba faw. Même sa sàkkaraam bu gàttee sax, bu ko takkee moom lépp fas gi da koy dindi daal, ndax fas la goo xam ne ci xam-xam la jógee. Sëriñ bi nag ba mu ñu koy jox, joxuñu fas gi dong, ab këggu la ñu jox. Jamono jooju maa ngi bind kamil, li ma lay wax ca daara ja laa nekkoon, bind kamil yóbbul ko ko kër Ngànna. Te ñëpp xam nañ ne gone, rawatina ku sant Mbàkke, boo nekkee ci daara ji da ngay bëgg gëstu xam-xamu asraar. Li may wax ñu bari mën nañ ci seede. Ba ma jëlee kamil bi yóbbu ko kër Ngànna, jox ko.
Yóbbul ko sëñ Sidi Muxtaar.
Sidi Maxtaar kër Ngànna, jox ko. Ba ma ko joxee, maa ngi ànd ak sama waajur wu góor. Ñu toog, bañ toogee, xam nga sët day yeb maamam. Jamono ju daanaka sa guddi dama ko daan gis, sa guddi dama ko daan gis tanim. Bu dee dafa nekk kër Ngànna dafa sori, mën naa kaa bañ gis, waaye sa guddi bu nekkee Touba tanim dama fa daan dem. Sa guddi nag amul benn bu ma daan jëlal. Léegi nag ba ma ko joxee kaamil bi, mu liir ko, macha Allah, rafetlu mbind mi, daan may tariroo arrahman arrahman alama al quran xalaqa al insan alamahul bayaan. Ba arrahman jeex, mu yëkkati ab enveloppe jox ma. Ma toog lu yàgg, sama waajur ne ma wax ko mu ñaanal la ci loo bëgg. Ma dem ne ko: "Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal ma ma gudd fan te wér, te lépp lu ma soobu ma ànd ci tawfeex ak suñu borom." Mu muñ ne ma: "Yàlla na la ko Yàlla defal." Ma wëlbatiku it toog bay dem, ne ko: "De Mbàkke, damaa bëggoon nga jox ma lu ma jariñ." Mu négli wax jooju nag xawoon na kaa kii. Bañ demee bay dem, mu yónnee ca biir ñu jox ko ab tise, mu boole ak ab kaggu, jox ko sama baay, ne ko: "Joxal ma ko." Waaw, ba ma joxee kaggu ma nag, ba ma demee, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. La ci nekk doy na ma dund fii, doy na ma dund fee. Maa ngi ciy jariñ sama bopp, di ci jariñ.
Doo wax lu ci nekk.
Déedéet, la ci nekk du ma ko wax, waaye maa ngi ciy jariñ sama bopp, di jariñ képp koo xam ne sa aajo ñëw na fi. Bu soobee sunu Boroom subhaanahu wa taala, la ma sëriñ bi jox dinaa la ci jariñ, te musuma cee jariñ nit te ay mbiram jëriñuwut. Waaw, loolu daal.
Loolu moo tax yaakaar yëpp day faral di ñëw ci yow.
Te fas gi nii, Yàlla xam na ko ne 72 ans wala 80 ans soo ko amoon, buñ la ko joxee kattan moom da nga koy faatuwaale.
Te fas gi ca la bokk.
Ca la bokk, fas gi ca lañ ko jëlee. Mag miñ ko njëkk a jox kotoy Kojoor la dëkk, 72 ans la am. Yàlla xam na ko ne amaan nab doom. Waaw.
Mu nekk xam-xam yoo xamante ni maam ñoo koy bàyyil sët, comme ni mu ko waxee léegi rek, sët dafay nekk loo xam ne dafay jege maam. Am na mag mu baax mu daan wax naan doom, mën naa ni doom sidit la goo xamante ni mi ngi nekk ci, waaye nee na sët ruux la, ndax ruux mënta ñàkk ci doomu aadama. Mi ngi noonu. Waaye sëriñ bi, dañuy balaa ñuy tàggatoo rek, foog nga wax ñu samp gi nga xam ni yaa ngi koy samp nit ñi, ndax bëri na ñoo xam ni amatuñu woon yaakaar ci àdduna, amatuñu yaakaar ci seen avancement, nekkoon ay soutien de famille, dem ba jamono ji tënk leen ñu xat lool, amatuñ kenn, amatul ci ñoom yaakaar. Waaye gannaaw ba ñu wëlbatikoo rek jàkkaarloog sa jëmm ju tedd gi, ba nga leen tàllalee loxo, mën naa ne jamono ji nii dem nañ bay dimbaliwaate. Lan nga ñuy dikk ci taal goog nga xam ne yaa ngi koy taal di leen samp?
Samp nit moom dafa nekk loo xam ne ñépp xam nañ ci waa kër Serigne Baara la nekk, ndax Cheikh Mamadou Lamine biñ koy jox sirrul masun, Jibril dafa ñëw Daa di indil sirul masoon ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba, daal koy teg ci loxoom, daal ne ko saa borom nee na nga tànn sa njaboot nga jox ko ci kenn. Sëñ Tuubaa ne ah, woo mag ñi ne leen ah, man de tey am naa njaaxle, wallahi lancim, ne leen de Jibril moo fi ñëw ne saa borom a ko yónni, waaye bi ma indilee seet gi, bi ma indilee lii ne ma dama bëgg nga jox ko kenn ci sa njaboot, man de xaw ma nu may def. Ku tedd ki bi mu waxee loolu ba daaneel la menn mag jógee ca keesu penku ga jëm keesu sow ga daan ne soora la mene ma hala mene faw xala mene li las fiyaay. Sëñ Tuubaa ne Cheikh Mamadou Lamine ko moom. Ci la wooye Cheikh Mamadou Lamine njëkkati sorul masun jox ko ko. Te ñëpp xam nañ ne fal ak folli ci waa kër Sëñ Baara la nekk. Waaw, borom rekk dey. Kon nag fal moom dañ kaa dond ci sunu maam. Képp koo xam ne sa mbir maanaam dafa taxaw ci lu mel ne wàllum daan liggéey ba xëy yorutoo dara, wala lu mel ne amoon ay place yu baree bari di xëy daanu, wala ngay yóotu mbir falu doon si problème, nem soob na suñu Borom subhaanahu wa taala buñ ci jëflantee danañ la teg foo xam ne ci coobare Yàlla akuk mbaaxam. Bu dee Yàlla lam doon may nangu ko, danañ la fal teg la foo xam ne ku dul Yàlla mënu la faa wàcce. Waaw, incha allah rabbal alamin.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, tey nag ki ñu leen indil dootuñu leen ko présenté comme niñ leen ko waxee léegi, di Cheikh Al Amine Mbacké, di sët ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara, waaye tamit di sët ci sëñ Sidi Muxtaar mi nga xamante ni moom la ñuy jooy ba léegi noppeeguñu. Waaye sëriñ bi, balaa ñuy dem di nga ñu wax nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew soxla ay këyit, mu nekk muy doon wàllum visa, mu amaana wàllum nationalité, wàllum mënti doon ci këyit, lan nga ñuy dikkal ci ñooñu noonu, ndax jàq nañ te soxla nañ sa ñaan yow?
Waaw, xam nga jëmmi doomu aadama bi fi mu ne tëju da kaa yomb. Doomu aadama bi tëju daf kaa yomb. Fi mu ne nit mën naa jóge Sénégal gii dem Europe. Europe foofu xéewalam daf fay nekk, waaye tëju ak ñàkk ubbeeku moo tax du am dara. Ay këyit sax boo koy lijjanti mu jafe ci yow, loolu ak ubbu la. Waaw, waaye këyit moom képp koo xam ne déggante nañ ci ak moom, bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala lan koy jox bu ko jëfandikoo dana ami këyit. Loolu moom amuñu ci sikk sàkk ci coobare Yàlla mu tedd mi. Beneen bayit bu dee koo xam ne dafa nekk ci réew ma munta ñibbisi, bu boobaa danañ ko defal loo xam ne dana ñëw. Ba ca toppaat mooy am na fas gu fi nekk goo xam ne fas gi jigéen gu taxaw lañ ko woowee, jigéen gu munta am doom. Jigéen goo xam dafa munta am doom, bu soobee Yàlla buñ ko ko joxee bu séqeek borom këram takk ko moom soxna si, fas gi ñu koy jox dana am doom. Beneen bayit lee ñuy wax ak nopp, am na lu fi nekk loo xam ne bépp kër goo xam ne jàmm amu fa, dañ la koy jox ca buntu kër ga nga koy takk wala nga takk ko ci saal ba. Bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala jàmm dana fa sax lool. Am na leneen tamit looy dee ñuy wax ak nopp.
Non bi am na kër yu amul saal de.
Waaw, kër yi amul saal moom mën nañ kaa takk ca buntu kër ga baa ñu suul ko ca ëtt ba. Bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala jàmm dana fa sax. Am na loolee it ñuy wax ak nopp, nopp goo xam ne moom dafa doy waar. Waaw, nopp gi moom nañuy fexe ba képp ku ñu koy defar rek, bu dee koo xam ne da ngeen tëkk goo ko ngal la nan wóor na danga koy takk. Waaye ndax nopp gi dafa am doole, am doole goo xam ne képp ku ñu ko defar rek maanaam mën naa fàtte boppam ndax yow. Waaw, day nopp gu wér goo xam ne fii lañ ko jëlee ci mbir yooyu. Man ñaanuma dara ci lu dul sama mbiri maam Serigne Sidi Maxtaar. Jàng naa lasaraar, xam lan mooy lasaraar, waaye concerné wu ma. Man la ma concerné, la ma sëriñ bi jox mu jógee ca kaggu ga, ca laay ñaan. Loolu lépp ci laa ko jëlee te maa ngi ciy tedd di ci jariñ ñi nga xam ne bëgg nañ ko leen ñaanal. Te wallaahi wa rabbul kaab, Yàlla laay waat, musuma ñaanal nit te néewuma sëñ bi la nga may ñaanal gis naa ko. Waaw, kon loolu nag moom mooy li nga xam ne moo wér.
Ndeysaan, mu doon kàddu yu am solo la ca maam sëta koy donn. Toogaayam bi wane na dëgg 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 toogaayu maamam bi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sëriñ bi, balaa ñuy dem rek dinañu fas yéene waxtaan ak yow ci Coupe d'Afrique bi nga, Coupe du monde bi nga xam Sénégal mi ngi ciy jëm. Lan ngay ñaanal gaynde yi ak lan nga leen di wax ci Coupe d'Afrique, ci Coupe du monde ngeen jëm?
Waaw, man moom li may wax mooy Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Te sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci sunna. Nit ki lépp lu sam réew di wuti nga jàpp ci. Waaw, lépp lu sam réew di wuti dafa bokk ci sunna nga jàpp ci, ndax ñun ñëpp ay militaire lañ. Réew moo bokk ci militaire nga. Waaw, nañ cay nekkee nag mooy ñun ñëpp nañ xam ne Sénégal fépp fu mu mën a dem, demulu fa bàcc, demulu fa ngom, demulu fa demba, ñun ñëpp la fa demal. Képp koo xam nit ku baax nga, da nga jàppale ñooñee nga tudd, jàppale leen ngir jëmmi Yàlla. Waaye nag man dama dib sëriñ, lu dul diine ak islaam moom awma ci defar, awma ci yàq.
Waaye nag maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amu lu dul moom, lépp loo xam ne Sénégal dañ koy wuti muy tawféex ak mbégte ak fierté ci doomi sénégalais, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam. Man daal loolu laay ñaan, waaye nag man moom su ma sañoon Sénégal gën ci àdduna bi. Wasalaamaaleykum.
Mi ngi noonu, Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, làmb ji bëri na, làmb ji tension bi commencé naa bëri. Lan ngay dikk ci làmb jooju? Nee nañ mystique gi tamit bëri na.
Waaw, xam nga kookee nga tudd moom da di sunu taalibe, di sama waay lool, ndeysaan, di nit ku baax. Moom jëmm jooju nga tudd, lenn nag laa leen di xamal ci moom: ku gëm Yàlla la. Waaw, jëmm jooju nga tudd ku gëm Yàlla la. Beneen ba it ku fonk Alxuraan la. Loolu moom dama ko koy seedal, du question que dafa doon sama taalibe rek bokk ci waa kër Sëñ Baara ba tax ma koy wax. Ku gëm Yàlla la, ku topp Alxuraan la, ku gëm ay dogalam la. Moom Balla Gaye ku gëm dogal suñu Borom subhaanahu wa taala. Te doomu aadama bi tawxiitam dëgg dëgg ci digganteem ak boroomam, boroomam dana fa suuxat ci ay ndam ci moom. Ku mel ne Xudar, histoire bu gàtt ci Xudar. Xudar dafa liggéey ba ñëw. Bi mu liggéeyee ba ñëw am simple 400. Benn waaye ñëw ne ko: "Seydina Xudar de, dama bëgg nga may ma 400 yi ngir Yàlla, dama bëgg nga may 400 yi." Xudar ne ko: "400 ci laay dépassé de." Mu ne ko: "May ma ko ngir Yàlla." Xudar yëkkati 400 yooyu jox ko ko. Léegi ba mu ko joxee, xoolal la ko Yàlla fayee. Seydina Moussa ba mu demee ci saa Borom subhaanahu wa taala ne ko: "Ndax am na ku ma ëpp xam-xam?" Yàlla dana ko: "Am na koo xam ne tolloo ko ci catuwe, waaye jëf gëm jëf ngir Yàlla la ko suñ Borom fayeelee." Kon nag jëf ngir Yàlla ak wéetal sa borom ak am tawhid sab xol la lay dimbali bu baax ci loolu. Moom moomee nga tudd, la tax ma wax lii dama kaa xam ca moom. Sama sunu taalibe la, mu di nit ku baax, moo tax ma seede lii ci moom, ndax Alxuraan nee na: "Wa ma shahidna illa bi ma alim na." Waaye loolee nga xam ne tudd nga ko mu koy sóobu, day mbir moo xam ne mbir mu naqaree wax la, ndax Cheikh Abdou Khader Jeylaani nee na Yàlla mën na laa wan dara ba 2 seconde des ci mu soppi ko. Waaw, loolu daal laa am ci lu may wax. Waaw, da ci bàyyiloo gaa.
Moom daal xam nga kii daan, waaye doo ko wax.
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu. À chaque fois nag dañuy am mbégte ak contentement bu ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd ji nga xamante ni fees dell la def ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla, daray àdduna safatu ko, nekk na ndaw goo xamante ni dafa dëddu àdduna la ñuy wax, nekk rek ci digle maamam yi, ndax yan bi moo diis ci kawam. Waaye ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni maamam ji di sëñ Sidi Muxtaar yan na ko rek, ñi ngi koy ñaanal Yàlla na ko yan bi woyof, te Yàlla na yeggale mission yi nga xamante ni mi ngi koy tàmbali, te Sénégal gi yëpp am nañ satisfaction ci yoon wi nga xamante ni jël na ko. Nekk ndaw loo xamante ni ñu bëri am nañ yaakaar ci moom. Dañ koy bàyyi rek mu tàggu mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Allô Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ñu baax ngeen te amuk dal, ndax lii ngeen di def mooy àdduna. Gis nga, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Réewum jàmm la. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na réew mi moom Yàlla def na fi jàmm, ku fi woote lenn lu jàmm sa kaw lay këpp. Waaw, maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Gis nga, doomu aadama jàmm rek moo ko jig. Waaw, réew yi gën a am doole ci àdduna, am koom, am lépp, ba ñàkkee jàmm yëg nañ ne jàmm moo rawum koom. Kon nag Yàlla na nu suñu Borom defal jàmm, defal réew mépp jàmm, def li gën ci réew mi ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillahi radiallahu anhu. Waftan lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraat Yàlla, barke Cheikh Mamadou Lamine.
Jërëjëf Mbacke, mbégte ak contentement la ñu am saa su ne buñ jàkkaarloo ak moom rek, comme ni ma ko waxee sànq. Waaye mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal, tey li leen indi loon seen émission Mara, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.